Ko doon xamle ba tey ñu daal di wéyal ak Seydina Bilal Diatta ka moom mi nga xam ne ci Pastef la daal di bokk, moo nekkoon ganuk faram fàcc bu Pape Ngagne Diagne foofee nga xam ni mooy Pape Ngagne Ndiaye foofee ca TFM. En tout cas démb la mu daal di ñëw ak question ba nga xam ne daal nañ ko cay laaj, bokk na ci 108 millions yi nga xamante ni juróon na coow ci Pastef ba ñu doon wax naan dañ koy séddoo séddoo ba ku ca nekk bëgg ca daal di am, ba coow la daal di kur jug ca. Loolee nag moom daal dina cay ñëwaat ak it ñëw ci jafe-jafe bi nga xam ne rek daal dinay am ci jafe-jafe yi xeet yi nga xam ne boobaay léegi ca la ñuy wax. Ñu daal di teewlu Seydina Bilal Diatta ca plateau bu TFM.
Damay jàpp Pastef parti musu autonome la. Pastef parti am quitus la. Mën nañu sax bokk na ci l'un des rares partis am quitus fiscal annuel. Xam te dañuy wan ne ñun xaalis bi parti bi am fii la dugg, fii la génne, fii la ko mujjee, fii la jaar.
Parti bi la, man waxuma xaalis Non, yow xanaa nekkoo ci dëkk bi.
Man loolu laay wax, ban xaalis ngay waxaat? Mais ban dëkk moo xew, ban xaalis ngay waxaat?
Non, yëguloo 108 millions yi nga xam ne mi ngi génne ministère de la femme?
Waaw.
Dugg ci waa Pastef. Ñu naan ñii ñoo ko fajog.
Mais defal naa, non, defal naa, defal naa. Xool, mooy xam nga tey ministère boo dem ba ci mairie boo dem am na volet social am.
Waaw.
Mun nga jël ce volet social réew nga ni damay faji diw, autonome nga ci def ko. Amoo si état d'âme xoolal kii fii la bokk wala kii fii la wala fii la bokk.
Waaw, loolu mooy.
Am nga droit dem xool ku la neex nga faj ko ci waxtu maa ne ki bokk ci yow. Mais loolu où est le mal?
Ah, mais jël ko yëpp yemale ko ci ki bokk ci yow.
Mais parce que ñun ñu ëpp ñëpp tey suñu bokk si ñun dañu am ay blessé, am ñu feebar, dañ leen faj. Est-ce que dañoo war a jaw toog seen croiser les bras daan leen wala leen war a faj? Maanaam la question, dañoo croiser les bras xool leen wala leen war a faj.
D'accord. Alors je pense que loolu aussi Sénégalais yi ñu ngi lay déglu ci ni nga koy expliquer. Man li ma ci jaaxal rek mooy loolu, parce que ay xaalisu réew mi nga jël ko.
Non, du xaalisu réew mi. Xool Pape.
Non, nga jox ko sa ay militants ci loo xam ne Nëbb ko.
Non, Pape, arrêté Pape. Pape, Pastef.
nëbb ko, làq ko. Séddoo ko ba pàccoo bi siiw, après nga doog a expliquer. Loolu laa ni ndax loolu mooy jub, mooy jubal, mooy jubbanti.
Non, ñun moom xoolal, jub jubal jubanti, xam nga yow yaa ngi koy wax, xamuñu kan lañ ko wax jub jubal te xanaa slogan moo changé. Ñun bañ amee le don de soi pour la patrie la loolu dem. Ñun dañoo dépassé yi ngay wax nii. Pastef mënuñu jël ay réew jox ñu réew ñu yor ay milliards, ngay wax ay waxu 108 millions yu ñu jël di ko jox. Non, demul noonu.
Milliards yi, milliards yu réew mi la ah.
Waaw, mais ma.
Milliards yi moom.
Mais moo tax raison pour laquelle.
Milliards yu askanu Sénégal.
Raison pour laquelle ñu koy teg ci yoon. Raison pour laquelle ku ci jël loo wartu jël ñu teg la ci yoon. C'est simple. Milliard askan bi kenn du ko foowee, xam nañ loolu. Moo tax ku ci jël un franc du cool yi bëri bëri yëpp loolu indi cool yi, ku jël un franc di nga ko rendre compte, c'est simple.
D'accord. Alors ci leneen loo xam ni bëgg naa ñu dikk ci muy li nga xam ni mooy actualité bi, junj naa ko léegi ci arrestation yu takkarnaase yi. Tey rek maa ngi dégg ñaari nit yoo xam ni jàpp nañ leen def ci kaso bi, muy Oumar Sow ak ki nga xam ni mooy Abou Diallo. Lu ko jiitu am na ñeneen ñoo xam ni jàpp nañu leen. Yaakaar naa ni tey askanu Sénégal bu ñu dégloo li Abou Diallo wax dem kaso, déglu li Oumar Sow wax dem kaso, déglu li keneen wax dem kaso, vraiment dinañ am déception ci régime bii nga xam ni moo leen doon wax ci liberté laa leen di yóbbu. Naka nga mën a expliquer li nga xam ni tey ñi ngi koy dund ci jafe-jafe yi nit ñi di am ci seen liberté d'expression?
Pape, ma ñëwaat ci loolu da nga may ma tuuti rek ma wax ak sénégalais ci ko wàll boobu noonu. Ñun dama la ko wax fii léegi ci dëgg ak njub, parti bu dun injustice lañ, parti bu ñu yàgg sonal lañ ci wàllu di ñu tooñ, jël suñu àq suñu yelleef ba fuwee ko teg ko fële. Ndax ñun sañoon ñam ba jël réew di defaat loolu nit ñi ci xel mu sell xalaatuñu ko. Benn li am lu simple la, képp ku nekk ci réew di wax wax bu gën a élémentaire, wax bi gën a bon ci réew, wax bu gën a suufe ci réew, muy wàllu waaso, kooku wax dëgg fa teg la daan farata la. Pape, dafa am loo xamante ni c'est révolu, parce que tey le président de la République di Bassirou Diomaye Diakhar Faye da ko boole woon ci ay serment yi ko Sénégal yi dénk, mu ni nañ xam ne benn nation lañ, benn peuple lañ, benn ñu dañ war a unir. Mais tey bu ñu nee ba ci biir ñu war a taxaw ni xeet bi moo gën xeet bi, wala xeet bi moo war a xeet boo xeet bi, wala xeet bi nañ ko dem xeexal, nañ def loolu, problème gën koo rëy. Mais ñaara la moo wax li gën a grave foofu tey, Pape, ndax xam nga ni ci équité sociale bi président de la République wax, le président Ousmane Sonko di ko doxal, ndax xam nga ni ci législature député yi, élection député yi passé, ndax xam nga ni dem nañ ba jël ci handicapé def ko député? Ndax xam nga dem nañ ba jël ko ay bëtam muur di gumba ñu def ko député? Mais xam nga handicap ba handicap moo ci gën a bon, mu handicap bu xel yu APR nekkee nii di woote xeet. Te loolu il faut ñu wax leen ni il faut que ça s'arrête.
Loolu waruñu sax taxaw di ci naan war nañ ko jàpp, war nañ, parce que loolu moo war a génn, ndax mooy débat bi gën a élémentaire, gën a suufee ci réew. Te ñoo ngi ko déplorer jusqu'à dernière énergie.
Léegi monsieur le maire.
Waaw.
Bi Ousmane Sonko taxawee Casamance di wax Macky Sall dafa bañ Casamance, bëggul joolaa yi, fan nga nekkoon?
Waaw, merci. Ma ñëw, xam nga tey jii yaa ngi waxaat ci di mën a wax sànq bi sànq ba léegi.
Bi Ousmane Sonko demee Agnam, saa yu wax ak Farba Ngom naan ab géwël la. Mais fan nga nekkoon yow?
Merci beaucoup.
Di ko xase géwël la. Fan nga nekkoon?
Merci beaucoup, ma ñëw ci loolu. Pape, gis nga le président Ousmane Sonko ci ay discours yi mi ngi ko xamee yépp, li tubaab naan interprète trahir chaque jour Sénégal, c'est comme ça, diabolisation bi day dugg ci gauche à droite di jaxas xel doomu aadama yi. Mais da waxee ko noonu te demeewul noonu. Li mu wax lu simple la. Dafa am événement bu am, mu jël président Ousmane Sonko barricade buntu këram, mu dem Casamance. Macky Sall jël ni kon Ousmane dem na Casamance, naa toroxal ñum ñëpp. Benn muy def mooy lan? Mu arrêté bateau bi pendant des mois, ñëpp du ko fi, ñëpp fi leen fekk Sénégal yëpp. Ñaareel ba moo ni bus Dakar Dem Dikk dootu fa demati, fi la fekk Sénégal yëpp. Loolu la Sonko wax ni xeex leen la, ndax moom la affaire bi amul la communauté bi ay problème. Est-ce que xam nga ni Sénégal li tax war ñu waxu discours racial yi, li tax war ñu ko fi xamul tax? Parce que nous sommes tous des métis. Pape, man maa ngi nii, sama papa joolaa la, sama yaay Halpulaar la. Ousmane Sonko moo ngi nii tey joolaa la, yaayam séeréer la, maam Halpulaar la. Mu ngi nekk ci réew métis mi am métissage am nu toll nii, mu nekk suñu fort, ñu war ko fort di ko waxtaan, mu nekk suñu kal, ñu nekk yi wax waas woo xeet. Yow même yéen journaliste sax, yéen war a njëkk a déplorer jusqu'à dernière énergie. Pour man c'est pas normal, te maa ngi koy naqaru ba tey nii.
C'est-à-dire yow noonu nga justifier kàddu Ousmane Sonko ci Casamance, nan ngay justifier li mu dëkkee xase Farba Ngom ci géwël géwël? Loolu noo ko mën a expliquer?
Mais Pape, xam nga tey day am benn affaire complexe bu dugg ci ñuy réew mi. Xam nga ni tey ñun la géwél nga, loolu ndax loolu manque de respect la.
Non, ça dépend ci niñ la koy waxee.
Non, mais ma rek, non.
Bu fekkente ni ki la koy wax xas la la ci jublu.
Non, mais Non, déglu ma, non. Ousmane Le président Ousmane du xasaate, c'est que moom xëy na li dafa dëgg moom ëpp, mais tey dafa am loo xam ne wàllu complexe day dugg.
Te loolu mooy dëgg.
Li fekk nga toog nga ni diw géwél nga, wala nga ni diw joolaa nga, wala diw alpulaar, loolu lu xase. Xam nga la moo bon? Nga ne xeet bi moo gën fi, wala nañ leen def nangam xeet bi, wala loolu mooy discrimination.
D'accord, léegi.
Loolu lañ d'accord, loolu mooy wax ci wàllu waaso, loolu dafa ñaaw, dañ koy déplorer jusqu'à dernière énergie. Mais quand on diw lii la, loolu amul métti, c'est pas méchant.
Dañuy des ci loolu, dafay tax ñu des ci affaire Farba Ngom bi nga xam ni fekk na ko Agnam ni dootul nekk dara buñ génnee ci lii. Ñu jóge ci loolu, ñoo ngi war a lever, ñoo ngi war a dem ci plénière bi vendredi pour lever immunité parlementaire am. Ndax loolu mën nañ ci génne politique ci mbiru Farba Ngom?
Non, xam nga tey mooy Sénégal, man dama am problème bu rëy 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 actuellement ak journaliste yi fi nekk, parce que dafa mel ni y a plus d'information, y a plus d'actualité. Li fi am mooy lu ñu actualiser, parce que dafa dem actualité amatul, dañu jël affaire bu ko actualiser, bu ko sol nit ñi. Est-ce que vous savez que vous les Sénégalais, l'affaire de Farba Ngom, ce n'est ni Ousmane Sonko ni le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye? Kan la ñu créé li nga xam te ne tey?
CENTIF.
CENTIF, ma au-delà de CENTIF.
Pôle judiciaire bi.
Maa ngi ñëw ci pôle judiciaire bi, parce que CENTIF bi ñoo ngi créé août 2004. Mais dama ni li nga xam ne tey moom mooy pôle judiciaire bi, ñoo ngi ko ut le 2 août 2023. Ma xamal leen ni CENTIF ci boppam bi mu épinglé Farba Ngom mii di wax ci dossier Farba Ngom ndax transaction bancaire yi ak trésor ak banque yi, boobu Sonko ak Diomaye nag buñ président de la République.
Mu nekk Seydina Bilal Diatta doon ñëwaat ci lu soxal 108 millions yi indi woon ay jafe-jafe ci Pastef. Daanaka ñu bari doon ruumandaat ni dañu bëggoon a séddoo, ñenn ñi am mer, ñenn ñi amuñu, ñenn ñi amul mer, ñi am. En tout cas coow la commencé woon kur mu daal di ñëwaat aussi ci lu soxal li nga xam ne rek moom mooy mbirum Farba Ngom ak.